Alhamdulillah, ci sa question, lan mooy baatu nopp? Nopp mooy nga tënk nit ki ba di ko defloo lu mu bëggul, maanaam ku tënk xelu nit ki mooy nopp. Nopp, boo déggee baatu nopp, buñ la mooy ñu téye la ba lépp loo def defewoo ko sago ci lépp, ci loo xam dañ la tënk ba yow lépp looy def rek defewoo ko sago. Loolu mooy signifier nopp, maanaam ku nu moom, am ku nu moom. Bu loolu amee nag, bu fekkee ni dañ laa nopp, naka ngay xamee ni yow dañ laa nopp? Sa yaram dafay diis, da ngay tayal lu bari, te tamit lépp looy def doo ko defee sago. Mën nga jékki-jékki may kayitu kër te doo ko tey, mën nga jékki-jékki fase sa jabar te doo ko tey, mën nga jékki-jékki maye oto doo ko tey, mën nga jékki-jékki lépp lu la nit defloo rek da ko defoo sans sago. Bu fekkee nit dala nopp, fu mu la jëmee foofu ngay jëm, lu mu la wax lool lool ngay wax, lu mu la def lool lool ngay def. Loolu mooy xeetu ku xamante ni nopp. Boo gisee sa yaram di diis tout le temps, war nga xoolaat sa bopp. Boo gisee tamit ngay mer foo toll, war nga xoolaat sa bopp. Bu fekkee sa bopp dafay diis tout le temps, war nga xoolaat sa bopp. Képp ku xamante ni maanaam da ngay gaaw a énervé, lu waay wax nga tàng comme noonu, war nga xoolaat sa bopp. Loolu yëpp bu fekkee dañ la sëf wala ñu takka la ba nga dëgër wala ñu suul la, yooyu yëpp bu fekkee dafa arrivé ci yow, maanaam bu dajee ci nit ki, nit ki mënut a ànd ak conscience tranquille, mooy waral doo nekk, moo waral doo nekk. Lépp looy def nag doo ko defee xel, lépp looy def doo ko defee xel, ndax sa xel mi lan tënk. Kon lu lay def loo mënoo ko defee sago. Loolu bu fekkee ni da nga bëgg noot nit, dafa am ay façon yu bari ci boo bëggee noot nit pour nga jàpp ko. Boo bëggee noot nit, dafay da ngay joxel turam, jël turu waajuram ci benn côté bi. Boobu mën nga jël tur nit ki si turu waajuram. Bu fekkee bind la, mën nga ko bind booye ko ay alxuraan. Waaye majeure partie fii jamono bi, da ngay wax ni dem naa ñu defal ma sangat wala nangam, gisuma dara. Du problème bi du leen la defal de, leen la defal mi ngi existe, waaye nit ñi la sobe si bëri. Te nit du ñëpp la ñu mën a jàppee bind wala la. Dafa am yoo xam ne fas moo koy jàpp, am na yoo xamante ni fas lay doon. Ndax ni ngay defee ci cadre olof, olof dafa am mystique lu bokkut ak alxuraan. Moom la ñuy wax xam-xam bu ñuul. Ñun nag xam-xam bu ñuul duñu comprendre, duñ ko différencier, ndax boo nee xam-xam bu ñuul rek xërëm la ñuy wax. Bu fekkee dañ la jox suuf wala reen wala ay xob, kooku ci xam-xam bu ñuul lay signé, lay départ. Te bu dee nopp la, dafa am yu bari yu xamante ni mën nga ko def nit ki pour nga jàpp ko te doo bind aaya, doo bind dara. Am na yoo xam ne ci fas nga koy def, am na yoo xam ne danga koy daaj, am na yoo xam ne danga koy wérde. Waaye loolu du turu, du tur nii, turu jinne lay doon. Danga koy adat ak turu nit ki ak turu yaayam, maanaam jinne nga koy booleel. Loolu boo ci jàppee nit ki, nit ki ilaa budda li nga bëgg loolu lay def. Am na yoo xam ne dañ koy suul fuy tooy, am na yoo xam ne dañ koy suul fu tànk, da ngay xabtal nit ki ci sa bopp. Am na nit ñoo xamante ni bu dee jigéen la, da nga koy laal ci sa xar kanam. Am na yoo xam ne da nga koy laal ci sa kanam, nit ki sëy ak yow. Am na yoo xam ne da nga koy laal ci sa lal. Am na yoo xamante ni da nga koy sangoo. Am na yoo xamante ni da nga koy def ci lekk. Yooyu dafa bëri ay façon yoo xamante ni buñ ko ci defee nit, nit ki dootul ànd ak conscience tranquille. Foo ko bëgg jëmee da nga fay jëm, foo ko bëgg jëmee da nga koy jëm, foo ko amat foofu la jëm. Nopp ci côté boobu dafa bëri façon si boo xamante ni mën nga ci jàpp nit, soit nga def ko mu nekk ci yoon correct, wala soit mën nga see yàq nit. Donte ka ne nag loolu nekk lu xam ne lu baax la. Boo bëggee nopp nit ki, nopp ko mu yem, teel nit ki ci naroon na sànku nga delloosi ko, waaye pas nga tënk nit ki pour yóbbu xelam, pour jël alalam, pour di ko def loolu xam ne mënul ne, xel du ko nangu. Waaye bu dee nopp, domaine bépp mën nga si jàpp nit. Boo gisee nit li tax mu war a dem ba war a àgg ci domaine pour noot nit, soit mu nekk sa jabar wala mu nekk sa jëkkër.
Wala mu nekk ku xamante ni yow mii seen diggante dem na ba ñëpp wax nañ ci ba takk rek a des, mu jékki-jékki bëgg woor te fekk nit ki xelam la nu yóbbu. Loolu mooy waral ñu war a tënk nit. Waaye du question ni da ngay noot nit pour lekk alalam, du question ni da ngay noot nit pour di ko def loolu mu buggul wala dara. Noot foo demee ba ni noot nit rek, mi ngi dikkee ci cadre nit ki bañ la rëcc, wor bañ ci am, wala soit nga am sa jabar ba mu neex la nga bàyyi ko dem, wala ànd ak sa jabar ba mu neex la mu gis leneen bëgg dem bala, wala nga bëgg ànd ak nit ki ba dernier moment lu su mel ni sa cadre liggéey wala dara. Fokk mu nekk loo xam ne day rataxal sa diggante sa ak ki ngay liggéey. Fokk mu nekk luy rataxal sa diggante ba kenn bañ ci mën dara, muy sa liggéey, muy sa soxna, muy sa lépp loo am. Ndax nopp mooy nga boole. Famille bu tasaaroo, lu si mel ni famille boo xam ne dafa séparé wo, maam jàmm xewul ci kër ga, tout le temps ñi ngi xeex, tout le temps ñi ngi jur coow. Waaw, yu mel noonu nopp da ciy baax, ndax mooy tax famille bi nekk ñëpp nekk correct, nekk benn. Ma waral mag ñi benn ndaa la daan am, ndaa bi si la ñëpp daan naan. Ndax bu fekkee da nga am sa famille ñëpp di xeexoo ko xuloo, borom kër gi buñ la joxe biteel na dama sotti ko ca ndaa la, boo ko ca sottee ku ko naan benn baat mooy am. Yu mel noonu tax ñu daan def ndaa. Yu mel noonu moo daan tax ñu daan def ndoxum raxasu pour ñëpp booloo raxasu. Léegi loolu amatul. Kuy naan da ngay jël biteel dajj ko, muy biteel bees tàq, bugguma publicité, nga tànq mu sedd nga jël naan, wala nga utiliser lépp lu lay defar rek pour si yow sël lay doon. Léegi loolu nag bu amee nit ñi pour ñu féewaloo da yomb. Waaye bu dee cadre famille wala soit ñu bokk war a séparer wala dara, loolu nga dajale leen, xeet yooyu mooy xeetu nopp. Te loolu moo taxoon nopp jóg. Lépp lu xamante ni boole mun ci am cër nag, lu ko tàqali dafa yomb, lu ko tàqali dafa yomb. Loolu rek la moo tax noot jóg. Ci côté boobu ci nopp bëri na. Buñ la defaralee sa yaram, jox la yéen lay jox, ilaa budda mbindeef pour mu jàppala ñëpp dañ ci jàpp, maanaam du yomb. Bu la defaralee sa yaram, mbindeef du la jàpp. Te tamit loolu mooy tax ñu naan ku la liggéey dafay dee, ndax li ngay def sa bopp moo tax. Li ngay dégg ñu naan diw borom bopp la, fii ñëpp am bopp. Buñ la waxee diw borom bopp la, maanaam borom ginnaaw laa tax ñuy wax. Ndax bu njëkk muy buur yi muy ñëpp, amul kenn ku daan dem xare wala nga jëm lenn loo xam ne da nga koy def mu jëm sa nawle te amoo ginnaaw, amul. Muy réew mi murul bii réew. Bu fekkee tamit da ngay bañ ñu noob la, nga mën a am sa liberté bopp, am na yoo xam ne buñ la fa jaaralee ilaa budda kenn du la mënal dara, kenn du la noot su loo xam ne dañ lay def loolu loo bëggul def. Loolu bu amee, bu fekkee déggante nan wala ju gisee, am na yoo xam ne buñ la ko joxee kenn dootu la noot, ndax da ngay mucc, kenn du la liggéey jàpp la. Sénégal ak bu dul Sénégal la ci yem, amul kenn ku jëm ci lu xam ni mbooloo da ciy am, nit ñi dañ lay wuy si foo jëm jëm si te amul mystique, amul. Maanaam ku nekk ci bu gudd bi rek dina nekk ci bu gàtt bi. Ñun nag majeure partie dañuy clignoter gauche jàdd droite. Da nga naan man du ma sangu, du ma laal ci biteel yi, du ma raayoo, waaye ci kaw nga ko wax, waaye da nga koy jëf si suuf. Ñun nag xamante ne ndax ñu ni neen la. Képp ku jug sa bopp pour bañ ñu mystique la, bañ ñu jàppale si gàllaaj, xam nga fa nga jëm. Def naa loolu moo nekkoon question bi. Ñu ngi leen di ndokkeel beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.